Betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara sapato masina la.
Écoute sur
Aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, maa ngi lay kontaane. Internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, maa ngi leen di béggee ba tey di ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout, indilaat leen yeneen xalaas yoo xam ne USP lay doon. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi, Ababacar, bu baax a baax a baax, di nuyu Passepartout, di nuyu waa Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di leen ñaanal tawféex, sutura, teraanga ak wér nag surtout. Day lu am solo.
Solo. Day siyaar bu baax Paas.
Jërëjëf waay.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Ngeen def ak coono yi.
Di sant sama mag yu baax yi. Rasulullah, daf ci am ku ma war a yóbbu ci benn ruq.
Bàyyi seex yi.
Daa am ku ma war a yóbbu ci benn ruq, waaw. Waxtaan nañ ko man ak moom bu jubóo nañ ci.
Bu dee du man de, kon kii la war a doon, Ndiaye.
Waaw, mën na nekk Ndoye Bane tamit de.
Maa ngi yow waxuñ ci benn, ah, Ndoye nekku fi.
Waaw, mais daal ci fii ci kër gi nii, ci plateau bi ñu toog nii.
Waaw.
Am na ci benn ruq bu ñu ma war a
Maa ngi yow fi nekk de ak Ndiaye. Mais fii la moom du man. Ndax man ak yow waxaguñ ci benn ruq.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di ziare di ziare Ndiaye taalibe Sëriñ Saliou di ko kontaane bu baax.
Maa ngi la koy delloo. Maa ngi la koy delloo. Waaw, bëgg mu leer rek pour ñiy déglu.
Di nuyu auditeurs yeeg internet yi ñëpp. Ñëpp ñuy suuf maa ngi
Xam nga gars yi dafa am ñoo xam dañu mën a laajte, dañ lay laaj waa Aba yaag paas nu ngeen mujjee ci ruq bi ngeen waroon a def.
Voilà, waaw kay.
Sama waaj daal dugal na ma ci ruq. Wax na ma lu ma doy. Waaw.
Yàlla baax na.
Ñaan ko ñaanal, yal na ko Yàlla sotti rek jàmm.
Ndiaye de, xam nga ne léppam mbedd la moom.
Jëf Ndiaye, jërëjëf.
Ñu wax waxi ruq dama ciy génne sama bopp.
Yàlla baax na.
Jërëjëf Ndiaye, je te remercie d'avance.
Waaw, Yàlla baax na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man de enfant de rue la.
Yal na ko Yàlla
Day man ngeen dugg ci ruq fekk ma fa moom.
Yal na ko Yàlla teel a sottil.
Waaw, acc nañu dem xooli waa CCPS, Ndiaye.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, en place rue Tolbiac angle Faidherbe. Bala ma koy fàtte, CCPS nee na douche bi ñu lijjantil suñu maam ji nekk Mboro.
Kay waaw.
Bu ca matériel sanitaire waree, luñ ci soxla nañ leen ko laaj ñoom.
Douche bi am na coow nag.
Danañ leen ko jox, yóbbul leen ko.
Moom koy démb Ndiaye yónnee nga ma 100 000 démb.
Yàlla def na coow.
Ah.
Yónnee nga ma 100 000 démb.
Waaw, genn kilifa ma ko yónnee, xaw ma ndax dama bëggul, ndax bëgg nañu wax comme déet. Waaw, nee na buñ ko wax moo ma ko yónnee daal, ma transféré la ko. Lépp rek jàpp ko ci gis nga Aba, Sénégal élan de solidarité, lu xaalis ñàkk-ñàkk ci réew mi, lu nit ñi jàpp jàpp jàpp, élan de solidarité mi ngi fi. C'est-à-dire ña daan jàpp di dawee yërmande, ba léegi boo leen waxee lu dal seenum xel dinañ ci jàpp. Lii firnde la ci. Benn bis gis naa benn vidéo buñ ma wan, benn booy bu yoroon ay nen. Xëy di ko jaay. Affaire yi toj ci ay loxoom.
Gars yi defal ko collecte.
Waaw, maanaam moom lañ ko jox ci xaalis. Waxuma la nen, waaye mën naa ubbi poulailler.
Gis nga ki yoroon ab benn pancarte naan damaa bëgg ut liggéey.
Liggéey, waaw, maçon bi.
Non, chauffeur bi su ma juum, chauffeur.
Waaw, mais maçon lay def journée bi.
Ah, d'accord.
Kooku man maa jël vidéo bi. Loolu aussi waa TFM ñoo ko def. Sa turandoo bi Mamadou Ndiaye.
Saay saay boobu kay xam nga ne.
Moom Moo kii.
Modou Ndiaye. Mais Ndiaye, ba ci nit yenn saa yi nga gis nit ci ay commentaire ak yooyu, mu wax la ci lu ñaaw, nga génn ba dajeeg moom, ngeen nuyonte, mu feeñu la. Wax la ni man de mosoon naa bind lii ci yow, mais maa ngi lay baalu wax. Loolu moo tax parfois da ngay xam ni gars yi, sénégalais yi, man dama dul comprendre. Dañuy mer def dara, mais ay.
Mais da nga leen koy nangu rek, état d'âme rek.
ñu baax lañ quoi.
Man nag
Dañoo bëgg lu rafet.
Am yërmande.
Bëgg lu baax, am yërmande.
Man li ma xool commentaire ci mbir, est-ce que duñ ko wàññi?
Yow nekkoo ci réseau yi.
Loolu la de, loolu la de.
Yow li ngay xëy di xool ay journal.
Ay journaux, 20 journaux ak lu teg.
Man noonu lay xëyee di xool ay commentaire ak ay publication.
Ay 300 commentaires.
Man Il faut ma koy tàmbalee xool.
Ku ci nekk ak sa liggéey. De kii Ndiaye, conseil la bu ma la jox. Xooloo ko ba heure bi.
Waaw.
Garaaw.
Bàyyi mu jàll.
Njariñ li laa gisul nag moo tax.
Li ma ci muñ.
Ëpp na 5 at fi ñu toll nii, mënatuma cee muñ dara, lu ñëw dama koy gérer.
Ay, loolu nag.
Bu dee da ngaa nar a xaar 5 at di muñ moom, sa waay ñu bàyyi mu sedd.
Loolu nag Camara Tall.
2016 laa commencé muñ.
Loolu nag Camara Tall.
Léegi moom fi ñu toll nii amatuma ci daal, li ma ci waroon dégg yëpp dégg naa ko ci.
Ci commentaire dañ la ciy wax yenn yi.
Mënatuma ci wax dara, dégg naa ci yëpp.
Luñ la ciy wax?
Yëpp.
Ngay wax nii toog nii bind
Déggoo yëpp yow ñu daam lépp yaayam.
Déedéet.
Romb nañ ko.
Looy wax nii?
Dañ dem ci CCB.
Waa ji nekk daa no Njaay dafa noppalu nag.
Laay dëgg la, yow Ndiaye, yow santal Yàlla de. Sama yaay day jékki-jékki rek woo ma: "Ah Babacar, la ma ne ko yaay, xam naa réseaux sociaux yi rek li ma yëg sama yaram bi, sama yaram bi dafa diis." Ma ne ko réseaux sociaux yi la, garaawul, toogal muñ rek.
Est-ce que
Lu la def lu la métti rek naa la ko def lu la neex, Yàlla baax na, taalal ñu fii.
Bàyyi ma toog sama journaux yeeg sama film yeeg sama football yi.
ñëw de, ñun fees nañ sax Ndiaye.
Ah.
Ñun fees nañ sax.
Dama bëggul sax. Xam nga lu nit ñi jaawal, dafa am réseaux sociaux ak réseaux sorciers.
Source ah.
Malheureusement léegi nag man sociaux ak sorciers ak baal naa leen yëpp.
Kon maa xam naa ci bu sorcier yi laa nekk.
Yëpp nga tax sànni.
Baal naa leen yëpp. Fu ma tolloon, CCPS.
Yaa ngi
Rue Valmy angle Ngalandou Diouf, showroom ba foofu la nekk. Am nañu place rue Tolbi ak angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS, lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, ci ay plomberie, ci accessoire PVC, dem leen foofu di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Kanka Institut, institut de formation bu mucc ayib bi ñëw ngir jàppale bépp étudiant bi ñëw ngir kon dalal xelu parents yi ci formation bu baax, diplôme yu wóor, moo di Kanka Institut. Ma nga école bi kon mi ngi nekk Maris, dend ak cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Kanka Institut, ngeen mën leen a woo ci 33 832 16 66, 77 844 60 60. Optique Vision Plus Sénégal, partenaire bu ñuy gërëm ci xalaas Sénégal gi yëpp gërëm leen ndax njariñ li ñu indi mooy ñi fexe ba kenn bañ a amati problème mu lunette. Déggatoo fi lunette yu cher, déggatoo fi lunette yu ñàkk garantie, déggatoo fi lunette yu gaaw a yàqu, déggatoo fi. Loolu la Optique Vision Sénégal, Optique Vision Plus Sénégal di dox. Moo tax ñu ñëw ngir jàppale waa Sénégal. Foo mën di dem, bu dee Dakar, showroom bi si Presse 2 la nekk. Boo demee Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Nga dem Mbour, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Touba. Chaque jour, bés bu nekk, lundi ba vendredi dañuy liggéey 9h ba 17h. Samedi ñu ne nañu continuer rek 9h ba 14h. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal.
Ayca, Kanka Institute.
Jeex na, door naa ko.
Ñëw nga ci. Ah Cum kenn du yow.
Foo nekk? Mais bala ñuy sori, di masawu sama classe gi nga xam ne dañuy xëy bëgg a liggéey te amuñu oto, entreprise ba ñu nekk duñ leen jël si.
Waaw.
Tey Ababacar, te xam naa ne buñ ci teelu tax noonu lay continuer. Du ma transporteur, mais damaa xam ne askan wi ñu ngi dund coono boo xam ne.
Surtout tey.
Te dégg naa grève am 2 fan la. Luñ ci mën a def ngir lijjanti ko, luñ ci mën a def ngir lijjanti ko, luñ ci mën a def ngir waxtaan, nañ ko def. Xam nga lu gën a metti ci àdduna mooy am doole, mën a jekku nit ba pare jekku ko, wan ko ko. Loolu lañ ñu def tey. Waaye nag nañu xool ana li tax ba ñu yegg si fii def ñu ko. Maanaam li tax transporteur yi ñëw ba yegg si fii ci grève, war a toog 2 fan yoo xamante ne ji du ñu daw. Population bi di sonn, ñoom seen jëmmi bopp sax arrangé wu leen, parce que lu mu bon bon buñ masaana daw bëccëg dinañ ci am dara. Ñu xëy faste seeni loxo, coono bu metti la.
Mais tey gis naa acte bu rafet tey.
Muy?
Oto bi ñu ma abal.
Waaw.
Damay taxaw di xool ay nit yoo xam ni mën naa leen a yóbbaale. Mais gis naa rang bi foofu, oto yu bare bare bare, ay particulier taxaw ubbil nit ñi ñuy dugg ci Ouest Foire.
Ay waa Maris, waa Maris nañ dégg loolu.
Gis naa acte bu rafet.
Moo fa sës.
Gis naa acte bu rafet
Ñi ñuy yóbbaale nag, nañu góorgóorlu ba ngore.
Waaw, ba sikki bu mu ci am.
Voilà.
Waaw, bu leen kenn yóbbu.
Mi ngi noonu.
Ah, man de damay seet ñu ma xam nag, man vraiment damay xaw a xool ñu ma xam, ndax damay xaw a moytu teb comme foofu sama koñ la moom, ñëpp laa xam. Damaa taxaw rek ñu yéeg ma yóbbu, mais gis naa ñu bari taxaw nañ.
Waaw, ah, moo fi sës. Munoo dawal xottu oto kese ba yegg Ndakaaru, bàyyi sa nawle nga xamante ne ji xëy na Yàlla mi la wërsëgale ab oto. Yàlla moom moo ko xañ.
Élan de solidarité boobu nga commencé.
Waaw.
Moom la ñu ñëwaat.
Mais grève bi daal nañ ko teel di jël.
Noonu ñu ci dimbali rek.
Am yoo xamante ne ji moom mënee su ko muñ cim réew. Ababacar, am ndox mënee su ko muñ. Ñàkk courant mënee su ko muñ. Transport bu doxul mënee su ko muñ.
Douze douze.
Wér-gi-yaram mënee su ko muñ.
Douze.
Justice bu doxul mënee su ko muñ.
Douze, Ndiaye.
Njàng mu baaxul mënee su ko muñ.
Ndiaye, douze. Ne su ko muñ. Ay wallaahi mënta ñàkk.
Aba.
Nañ dem ci xalaas.
Man dinaa wax de. Sama ngelaw Jakarta fajar tey bii.
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax na, ku muñ muñ.
Tey sama nopp yi dafa gën a génn, Njaay. Man maa ngi doo gëm ni sama nopp yi dañoo gudd.
Ku muñ Dina la dugal ci ruq. Yàlla baax na, ku muñ muñ.
Tey laa doo xam sama guddaay nopp yi. Tey laa ko doo gëm.
Nañ dem ci xalaas gi.
Ayca.
Wóor na Yàlla.
Insécurité totale. Lii fu mu amee?
Lii metti na ma trop. Kii dafa jógee voyage démb ay 20 heures, am lu mu gis ci kaw tali bi.
Lu mu gis?
Waaw, déglu ko.
Man dama jógee voyage vers 20 heures. Bi may génn autoroute à péage niveau Patte d'Oie, mooy axe bi tourné pour dem Mariama Niass, li ma gis dafa yéeme, dafa yéeme, et puis ça m'a interpellé. Alors j'ai vu des gens armés de machettes, nit ñi toog ci seen biir oto, ñu leen di forcer, di leen agresser. Amul benn sécurité, même de la lumière sax amu fa. Man fi ma toog sama oto, jël naa sama téléphone, composé le numéro de la gendarmerie. Alors bi ma leen jotee, j'ai donné l'alerte, wax naa leen ko. Alors je pense que aussi lii, il faut que ñu wax ci et puis ñu alerter la police et la gendarmerie à des heures. Sortie boobu li commencé sortie Cambérène ak sortie bi génn autoroute à péage ba EMG, donc bouchon bu extraordinaire, y a pas de lumière, les gens jël seen i jaasi di wàccloo nit ñi seen i vitre, di leen agressé. Mais c'est extraordinaire, c'est vraiment insolite, c'est comme si dañoo nekk ci benn Far West quoi. Ah, étant sénégalais, un citoyen, je trouve normal d'alerter parce que lu ma témoigner la, lu ma gis la, lu ma fekkee la.
Moom xanaa daa yàgg bitim réew.
Du lu bees nag de.
Moo tax man la xanaa daa yàgg bitim réew.
Mais Ndiaye, ñii, est-ce que ñi nekk Europe ak ay yeneen ci, maanaam ñi nekkatul ci réew mi, est-ce que buñ déggee lii dinañ ñëwaat? Mais lii mu ngi bëgg ëpp nag de.
C'est-à-dire que lii du problème bi de. Ndiaye, gis nga fi ñuy wax nii, foofu fi muy wax nii, côté Mariama Niass bi noonu. Même chose moo am Patte d'Oie ci pont Sénégal 92 bi. Moo am buntu Pikine, te chaque jour ñu wax ko, Ndiaye.
Moo am ci autoroute bu bees bi ñu def ci yoonu géej gi mu romb.
Dañ ko patrouille, mooy ci kii bi, mooy ci.
Foofu gën a garaaw.
VDN VDN bi Prolongement bi.
booy dañ koy baare.
Ndiaye, lii patrouille chaque guddi sax dafa war a am.
Déggoo li ma la wax, bu ñu fa doon def patrouille chaque heure, xam nga ñoom luy seen problème ñoom. Takk der yi ñi ngi liggéey de.
Waaw.
Mais problème bi mooy daan yi moo desee sévère.
Ah.
Ku ñu jàpp lundi, mardi ñu libéré la, mercredi nga delluwaat ca la nga nekkoon.
Baax na.
Tant que loolu jugu fi, lii du fi jóg. Aba, 10 nit yoo jàpp ñuy def ñaaw tëf, juróom-ñett yi jaar nañ kaso. 10 nit yoo jàpp ci agression, ci vol, ci dugg, juróom-ñett yi jaar nañ kaso. Lan moo leen fa génnee? Te li ma leen wax fii rek, gis nga ban da ko doon wax, ñu naan dafa sadik, wuy yaru soldaar la yor, dugg na fii, génn fii, mais neexut a weddi. Agresseur boo fi jàpp mu agressé nit ba gaañ ko baa mu rey ko, nga dagg benn loxo bi bàyyi ko beneen, dana tal leneen. Après nag boo ko fi defee, yeneen problème lay jur. Pendant ce temps nit ñi ñi ngi dee. Ñii seenu fit du toog. Xam nga ne kii doon nettali lii mu gis, li leer ba mooy heure boobu dootu fa jaarati.
Waaw.
Day ñibbi sax.
Te am na ñeneen ñu ko dund, faaw ñu taxaw ci. Police ngi liggéey, gendarmerie ngi liggéey, nit ñee ngi def lu ñu mën. Ay li ñuy wax ni dee leen dénoncer, collaborer leen ak waa police, gaa ñu juguñu ci. Mais problème bi mooy li fekk sanction yi diisul, di jàpp nit ñi lundi di leen bàyyi mardi.
Waay waay.
Lii du ci jóg, lii du ci jóg. Te li may wax nii, gendarmerie, police xam nañu ko. Ñaare kuñ jàpp ba indi la de, commissaire bu la xoolee xàmmee la.
En tout cas chaque jour ñu wax ko.
Ñun buñ ci bëggee Boole ay grève ak am réew mu moo xam day mitti si, lekk geeg naan gi yëpp seer yii, est-ce que dina fi jóge? Nañ yeggali.
Yaa nga fa sax. Man dégg naa démb am na benn waay bu ñuy wax Pape Ndiaye.
Non, mais nañ yeggali.
Ah waaw, bàyyi na.
Ahmadou Naam Mbeng mii lan la def?
Waa kay.
Mooy Mbeng bu Ndiaye ba Mbeng Onage. Waaw.
Noonu la tudd.
Ah.
Neexul ba neexul, mais yow aay nga alma foofu kii ma am lu ma ko jox.
Yoruma, man maa yorul.
Non, indi li nga yor rek, garaaw.
Yoruma dara. Boo Ah, boo kontaanee doo jël sa poste.
Jarul boole, indi rek. Ca Ndiaye, caabi ji nga may jox la la na ci biir maa ko moom.
Waa ji Waa ji même pas bi mu triandé démb.
Waaw.
Xamul turam.
Amadou Naam Mbeng la tudd.
Lu mu defati?
Benn waay la jaay terrain, jël terrain bi jaay ko keneen.
Mooy waa ji wax na ONAS lay liggéey.
Waaw, même Mbeng boobu noonu. Moo jaay benn waay terrain, jël terrain bi jaay ko keneen. Jox ko ay photocopie, ne ko original dañoo réer, ndekete original bi jaay na ko keneen.
Jàpp nañ ko?
Ba tey.
Am moom mi du ragal de.
Déglu.
Ay.
Man ak moom li ñu xamante, benn grand muy ma présenté. Léegi ba ma ko présenté nag, moom mu ñëw mu ne ma day jaay terrain quoi, parce que lu tax muy jaay terrain bi, yaayam dafa feebar, feebaru xol daal moom la feebar, dafa sonn. Léegi man it mag ma yërëm ko si loolu ak ni ma ko expliqué ba pare, mu ne yaay ji dafa bokkoon ci ay natt yoo xamante ne ay millions la woon. Léegi ñuy teggi natt yi, daw ak xaalis bi. Léegi nag yaay ji tamit ñu koy woo ci yoon, muy dem ay tribunal te dafa feebar. Léegi nag ma yërëm ko si loolu, moom mu ñëw nag mu war yóbbu ma si terrain bi. Léegi mu ne dama koy jaay 1 250 000, day faj yaayam, fayaaleel ko ay borom. Ma ni nag ma dindi 1 250 000, ma jox ko. Ba ma ko joxee 1 250 000 bi, Moom nag si boppam ndekete terrain bi daa am keneen ku mu ko jaay. Bopp bu mu koy jaay, moom mu ñëw mu ne ma dañoo réer si benn oto waay daal. Bu mu réeree si oto waay yi, mu ñëw déclaré, mu ne kayitam yi dañoo réer. Léegi moom photocopie yi la yor. Léegi ba mu ne photocopie, ñu mu dem mairie déclaré foofu, demaat gendarmerie, dem Diamniadio tamit déclaré foofu kayit yi, ne kayit original yi dañaa réer, mais su ko gisee tamit léegi dina ma joxaat yi bi. Ba ñu dem bu mairie, après ñu bind acte de vente bi, après ma fay ko xaalisam pour mu dem faji yaayam, mu fayale ay borom. Ndekete yoo daf ko jaay keneen ku dëkk Dakar. Léegi ba mu ñëwee si terrain bi, mu daje ak waa ji foofu. Waa ji tamit mu ne ma man Amanaar Mbengue moo ma jaay terrain bi. Man it ma ne ko pourtant man it daf ma ko jaay parce que nee na yaayam dafa feebar, da koy faj, fay ay borom. Ci biir loolu nag ñu dem ba Dakar, fekk toxu na fu mu luwe woon.
Dégg nga ko, Ndiaye?
Mu ne kenn ki da ngay ñàkk.
Waaw. Envoyé nañu bo appel boo xam ne waa ji loon waxal, mais comme bon appel enregistré te xëy na amuñu droit kii ko.
Waaw.
Mais mi ngi naan ko carrément man maa la jaay terrain bi, maa ko jaay keneen ki. Léegi nag il faut kenn ñàkk si ñaar. Numéro am aussi woote naa ci mais jàllul.
Mais waa ji lu mu takk?
Yow ñun
Ah, xam lu mu takk mais du ragal de.
Ndax nekk ñu ay booru
Aba.
Céréale la woon.
Aba, ñun nañu sant Yàlla bu baax a baax.
Yéen ñaar ñëpp laa jaay, waaye kenn kay.
Non, ñun nañ sant Yàlla. Man yenn yi su ma déggee ñu naan nit def na ko, li may njëkk laaj mooy ndax kii nit la. Xoolal ma bii àq.
Ba tey Afrique centrale. Kii neexul, man ñeen ñaar laa jaay mais kenn kay ñàkk.
Mais espace am na lu mu doon wax sànq, ñu dagg ko. Nit ñaa ngi laaj lan la, lan la, lan la, nañ ko bàyyi. Mais dafa am ñoo xamante ne ji seeni mbir jarut a wax ci rajo ki télé ndax du ñu exemple. Benn waaye bu ñu tëjoon kaso, ñëpp xam nañ ko, mu yàgg ci kaso lool. Ci liñ wax dafa dem Rufisque di sàcc, ñu jàpp ko, dóor ko bu muy bëgg a dee.
Fële ca dàngu.
Ca dàngu. Waaw, donc toog ci di ci wax sax, ñenn ñi dañ leen di jàppee héros. Yow ngay yàq sa temps parce que xam nga ku yoon téye ba mu yàgg mu ne ko yow amala tooñu njariñ. Génnee ko. Kooku je pense toog di wax ci ay waxam sax amul sens.
D'accord naa de.
Mais nag Ndiaye, est-ce que du ñu leeralal nit ñi ne parfois dañuy toogaat ne bàyyi nañ, réccu nañ nangam ak sangam, après ñoo ci ñoom ñoo ci demaat. Pour nit ñi xàmmee ñi nga xam ne ñooy wax lu am ak ñi nga xam ni waxuñu lu am.
Ñoo ci delluwaat.
Loolu tamit am na ci solo daal. En tout cas daal, ku ne sa bopp dalaa doy koo war a gëm. Nga bañ a gëm keneen ci ay wax.
Merci beaucoup.
C'est très important.
Merci beaucoup.
Dégg naa dëgg de.
Nañ dem.
Foo laaj nga ne fan nga nekk, nga ne Centre Afrique nga doon laaj.
Waaw.
Ousmane mii de mooy ki ñu doon wax démb, Ndiaye.
Waa ji nekk Maroc.
Ka nekkoon Maroc.
Borom portable yi.
Waaw, non, borom portable yi woote na. Nee na nañ ko may tey, dina woo ñu mu yoral ñëpp, wax ak ñoom, ku ci nekk mu wax la kañ la lay fay. Donc nag nee na nañ stand by affaire bi quoi.
Loo ko tontu yow?
Ah, man nee naa ko maa ngi lay déglu. Maa ngi lay déglu say plaignant.
Ci Yàlla.
Ndiaye, Ousmane mi tam Maroc la nekk. Ousmane Gueye. Waa ji dem Maroc di jënd ay bagages, ñu ñaa ñu daje fa. Mu xàmmee ko ni ko yow seen buntu kër parking ba fa nekk fa laa doon nekk, xam naa sa yaay, xam naa sa papa. Ñu jàmm sant comme sénégalais rek. Munu ko foo dal hôtel, munu ko dee, munu ko hôtel laa dal. Waaj na ko non, du ma la bàyyi ngay dem hôtel, kañ dem sama kër. Ñu dem këram dal fa ñoom ñaar. Waaye dem jënd ay bagages am yu mu war a indi Sénégal, jëndaale benn oto ci benn naar. Léegi nag comme Ousmane moom chauffeur la, te chauffeur dañ leen di fay ñu indi oto yi. Waa ji jox Ousmane chauffeur bi fay ko 336 000. Ak bagage yi mu jëndoon valeur 6 millions.
Pour mu dawalee oto bi Maroc indi ko Sénégal.
Maroc indi ko Sénégal. Moom mu jël vol. Léegi dañoo war a daje ñoom ñaar, waa dafay jël vol wàcc Mauritanie, ñoom ñaar ñu daje Rosso, am ci oto bi ñëw. Ousmane départ oto bi jël ci ñaari clients yu jëm Nouakchott, kay jël vol ñëw ba Rosso, woo ko. Ousmane ne ko damaa toj pneu. Mu ne ko maa ngi Rosso. Ousmane ne ko demal, naa ko indi Sénégal, xam naa sa place Liberté 6. Waaj na ko d'accord. Ousmane wàccee bagage yi, chargé ko ci benn oto, jaay oto bi, dem yoonam.
Oto bi ko waa jëndile woon Sénégal la jaay.
Waaw.
Ana bagage yi?
Dale bagage yi moom chargé na ko, yóbbuwaat na, yóbbu na bagage yi.
Kon lépp la yóbbu.
Te waa ji joxoon na ko bagage yeeg, fay ko dédouanement oto beeg lépp bu mu waroon fay yëpp tout, déchargé oto bi ci turam. Ousmane nee na fes ak bagage yi.
Kii wax ni mooy kan moom?
Mooy borom oto bi.
Nañ ko déglu.
Déglu.
Cheikh bi kii daal affaire yi xam nga nu mu demee, dañoo daje man ak moom Maroc. Moom sunu kër dafa am parking bu nekk foofu xayra Touba, foofu la nekkoon daan fa jaay ay oto. Foofu la ma xamee, xam sama yaay, xam sama mbokk yëpp. Bi ñu dajee Maroc man ak moom, mu xàmmee ko, man xaw ma ko. Bi ma xàmmee ko expliqué ma, wax ma sunu waa kër, wax ma ñëppam. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg, yow de xam nga ma. Mu ne ma léegi fan nga jëm nii? Dama fay ñëw mais damay jënd bagage. Mu ne ma fan nga dal? Ma ne ko non, dalaguma fenn, hôtel laay dal. Mu ne ma non, yow sa yaay sama xarit la, dëgg Yàlla am seen kër li ma def ci teranga, fa daan lekk, fa daan defal lépp, te man fii laa dëkk, du ma la bàyyi ngay dem di dal ci hôtel, kañ na ma dal sama kër. Ma gëm ko, ànd ak moom dal këram. Bi ma ànd ak moom.
Moom dal këram, nekk ak moom chaque jour, ñooy ànd, ñooy tëddandoo, lekkandoo, naanandoo. Ba ma dem commandé samay bagage, ñu xaarloo ma 5 jours pour bagage yi pare ci usine bi marché Xorea. Ma dem commandé samay dàll ba pare, ma commandé dàll yi, ñu ànd man ak moom, ma gis fa benn oto BMW, moom moo xam sax naar bi. Waaw, naar bi ñëw indi fa BMW bi, waxtaan, ma ne ko lii de rafet na, te man damay faral di jënd oto di jaay. Ñu waxaaleeg moom, naar bi ne da koy jaay 12 000 dirham. 12 000 dirham mooy boo ko calculé suñu xaalis ñun day nekk 720 000. Ma ne ko alors garaawul, ko amul problème, kon bàyyi ma jënd ko, ñu yóbbaale ko. Te comme moom chauffeur la, papaam chauffeur la, ay magam chauffeur la, ñëpp chauffeur lañ, wóolu naa ko. Ma laaj ñaata la ñu fay pour yóbbu Sénégal, ñu ne ma 350 000, 400 000, yooyu la ñu fay. Bon, ñu waxaalee man ak moom ba 336 000. Bon, ma jox naar bi avance. Bi ñëwee frontière, naar bi woo ma, restant bu des ma envoyé ko ko lu des. Mu ne ko léegi oto bi comme yaak Ousmane yéen a ànd, te man damay jël vol, te moom moo jaar yoon suuf bi, léegi déchargé ko ci passeport am. Mu déchargé ko ci turam, def ko lépp. Après naar bi moom départ dem, léegi jox ko oto bi mu continué ak moom. Léegi fekk boobu oto bi chargé nañ ci bagage yeeg lépp comme ni ma la ko envoyé. Mu dem, ñu boole woon ko ñaari client. Client yi Nouakchott lañ jëmoon. Man bi ma wàccee Nouakchott ay 1h45, mënu ma woon a dem ci moom ndax xamu fu mu nekk, ndax boobu amu woon piisu Mauritanie. Bon, dama nekk ba xëy suba, taal sama téléphone, am connexion, ma envoyé ko vocal, ne ko foo nekk? Mu ne ma man maa ngi nii Nouadhibou, dama toj pneu ak sant, ñaari pneu yi ci dama dal ci pneu yi toj ak sant bi. Ma ne ko ok, léegi kon la ñuy def, ndax man maa ngi nii Rosso di la xaar pour ñu dem Dakar. Mu ne ma léegi comme demee na noonu te jiitu nga ma foofu, léegi yow mën nga dem, man su ma diggee naa la fekk ba sa place, ndax xam naa fi ngay jaay Liberté 6. Ma ne ko waaw, foofu laa nekk. Mu ne ma naa fa ñëw fa fekk la fa ak oto beeg yëpp, xaalisu dédouanement bi envoyé ma ko yëpp, ma envoyé ko lépp, 400 paires ak ay jàllaa bi ak ay affaires yóbbante yi nga xam ne si ne ay yóbbante jàmbur la yoo xam ne lépp dafa nekk ci biir. Man daal bu ma calculé xaalis bi lépp lépp lépp, valeur 6 millions laa ci jàpp. Xam naa ne donte ëpp na loolu, mais loolu moom jàpp naa ko sama bopp, ndax ay facture la yoo xam ne bi ma calculé loolu 6 millions la. Maa ngi facture yi, maa ngi lépp. Oto bi bi mu ñëwee ba Rosso, mi ngi ma taxaw 1 million 2, 1 million 160 mille. BMW BM boobu nag la jaay. Bi mu ko jaayee foofu, jël bagage yi chargé ko ci beneen oto, dem ak bagage. Bi ma xoolee xam ne bloqué na ma rek, dama wootee Rosso. Bi ma wootee Rosso laajte tag mag, dañ ne ma BM baa ngi nii gaare, mais booy bi jaay na ko. Benn gaan la ko jaay bu ne fii bu ku ñuy wax Laay Jaañ, Abdoulaye Diagne. Ma ne ko ah, Abdoulaye Diagne ko jënd na àllu sàcc. Ma ne ko nag léegi oto bi moom bu buuse fi mu nekk. Ma def déclaration, woo sama xarit yi nga xam ne ay xarit douane lañ, ay xaritu police, ñoom ñu woote foofu Rosso, woo seen collègue yi nekk foofu, ñun ñu bloqué oto bi. Bi ñu ko bloqué, man ma xëy suba dem Rosso. Bi ma demee Rosso, ñu nekk foofu, man ak waa ji discuter, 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 dem ci colonel mu waxtaan ak moom. Bi ñu demee colonel waxtaan ak moom, kooku nag léegi nag yéen seen problème, problème mu justice la, da ngeen dem porter plainte justice, ñu atte leen, ndax kii dafa jënd alalu sàcc, kii de alalam lañ jël sàcc ko, kon oto bi mënul dem. Ñu jël oto bi bloqué ko foofu. Oto bi ñu ngi ko bloqué ci port bi, ma nga fa. Waa ji nag man plainte naa ko, moom muy jënd oto bi, plainte naa ko, plainte naa Ousmane Gaye mi nga xam ne si ne moo jaay sama oto, jël samay bagage dem ak moom.
Ma nga noonu de.
Moom Ousmane a ko rey wala moo rey boppam?
Ah, yaakaar ma ne moo rey boppam nag de.
Ah, mais genn kóolute gi nag ak lu mu la mën di wax. Seen garage laa doon fowee ak seen parking laa nekkoon ak comme yoo xam ne daal da nga ciy ñaaw njort.
Ah.
Loolu rek a koy lijjanti. Loolu est-ce que moom jàpp na ne plainte bi dina ko dina dina ci dina dina ko.
Dina ko faj.
Waaw.
Ah, xanaa was la àq rek, def li mu war a def.
Nekkul ci réew mi.
Waaw.
Ku nekkul ci réew mi.
Def li mu war a def rek.
Cey.
Njaay, nit ñi dañoo ñeme àq de.
Xamoo si dara sax.
Ñeme tas yaakaar.
Xamoo ci dara sax.
Ñeme rey nit. Xam nga ni tey jii nit ki nga xam ne moo liggéey xaalisam, yaakaar ci indi ba jaay am ci dara. Nga jël alal jëg yoolu yëpp, yéen ñaata yaakaaru doomu aadama nga tas.
Bari na.
Mais du leen jig nag. Da yàgg rek, mais du leen jig.
Ah, kii ni yóbbu alalu jàmbur yi moo kii yor kilim yeey, sunu kilim yeey yem rek de. Mën na ñoo rey nit de dama.